Asalaamaaleykum mbokku Gandiaye, maa ngi
Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Bon, asalaamaaleykum mbokk Tokondawa, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk turam ak santam, di leen masawu si toogaay bi, yàgg na trop. Bon, di nuyu ñëpp, di nuyu jàmbaaru Pastef Gandiaye, yéen ñëpp di leen nuyu, ku si nekk turam ak santam. Bon, sans plus tarder, bon, dañuy bëgg a commencer jotaay bi rek ndax yàgg na trop. Noonu lañuy def, bu ñu defee noonu dañuy jox la responsable des femmes, Mama Mariam Faye, mu ñëw waxtaan ak mbokk yi. Yaakaar naa mu ngi fi, Mama Mariam Faye kaay.
Sénégal, Sénégal, allons voter pour Pastef. Nous votons pour Sonko, mooy suñu président.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamina. Maa ngi leen di nuyu, di leen di siyaare ci yendu bi ñu yendu fii ci tàngoor bi ak ngelaw li, di balu àq, di bale àq. Suñ toogaay bi ñu toog fii, yal nañ ko toog déwén, yal na mbooloo mi yokku. Seleeri Mariama bi ñuy teg tey, Mariama de xale la, mais xale bu loxoom setee mën naa bokk ak i mag. Moo tax ñun ñu bàyyi suñu liggéey yëpp, dagg suñu soxla yëpp, ñëw toog fii tey. Ndax am nañ soxla de, mais waruñ ko doxi ndax seleeri Mariama bi. Yal nañ ci Yàlla jàppale, yal nañ ci Yàlla may ndam, ñu toog ba Sonko doon président, ñu toog ba ndaw nekk ci mairie bi. Bon dañu am lu ñu bëgg nag, ndax ñun dañoo daw ba sonn, jàppadu ba sonn, te fuñ jàppande ko rek mu damm. Ñu bugg nag fu ñu moyati mu dëgër. Yal nañu Yàlla jàppale. Su ma wax du ci bëri ndax sama xol dafa sedd te may doog a tàmbalee wax ci biir mbooloo, ndax man xam naa politique, mais du may dem ci mbooloo mi di wax, damay topp ci gannaaw nit ñi rek. Mais comme Mariama jiital moom, il faut ma jàng wax nag, il faut ma jàng wax, ndax Mariama mii yal na ko Yàlla jàppale.
Jërëjëf maman, ni ko waxee rek, ñëpp a daw ba sonn instant yi moom. Yaakaar naa ne Gandiaye ñëpp a daw ba sonn. Bon, dafa jot nag, bon, ñu mën a def changement, te changement bi si yéen rek lañ ko yaakaar, surtout yéen mag ñi nag. Waaw, bu ñu defee noonu dañuy jox responsable des jeunes du cellule, Cheikh Thiam. Cheikh Thiam, yaakaar naa mu ngi fi. Cheikh Thiam, ñëwal.
Il est temps qu'on dégage ces ordures de politiciens qui se sucent.
Salaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu seen teewaay, di leen jégalu aussi ci toogaay bu yàgg bi. Te ci suba lañ leen convoqué woon, waaye ni mu demee la rek moo tax ñu puusaat ko ba heure bi. Di leen remercier encore une fois. Waaye li ñu fi dajale tey, foog naa ne jar na ko, muy mise en place cellule Pastef Gandiaye organisée par Mariam Thiaw. Comme ni ko maire bi waxee léegi rek, nekk na nit koo xamante ne moom foog naa ne suñu wooyee war nañ koo mën a teewal, ndaxte am na nu mel ak ñun ci koñ bi. Waaye tamit mën nañ ne teewaluñ ko, suñ bopp lañ teewal, parce que jar na ko, jar na ko, parce que si ginnaaw ki nga xamante ne moom lañ topp, moom lañ bëgg mu nekk fi, kooku jar na ko, parce que lim ñu woon ak lim bëgg a def, foog naa ne topp ci ginnaawam moom mooy li war, moom mooy li gën.
Yàgg nañ nag di topp ci ay ginnaaw nit, mais comme li maire bi wax léegi rek, ci kuñ langaamu mu damm. Kon tey ji programme ki nga xamante ne moom lañ topp, jar nañu topp ko. Ci kàddu ñi may wax nag mooy kàddu jeunes yi, te ku ne développement, ku ne avancement, foog naa ne jeunes yi ngay wax, parce que avancement, développement mënta am sans ñoom. Ndaxte ñi nga xamante ne à part jeunes yi, mag ñi dajale leen, financé leen wala jox leen xaalis, ñu votel la suba wala gannaaw suba nga ëlbatiku woon leen gannaaw, foog naa ne loolu nekkul développement. Loolu bokk na ci li nga xamante ne maa ngi koy wax maire yi nga xam ne ñu ngi fi toog ak mag ñi, ñu bàyyi ci xel. Développement ci jeunes yi lay njëkkee. Kon bàyyi leen ci loolu xel, ngeen jàppale ñu. Politiku kii nag ci jeunes yi la, ci jeunes yi la ko def tamit. Kon topp ko, topp ci ginnaawam tamit war na. Jërëjëf.
Administration, un pays dirigé de de transhumants.
Bon, merci Cheikh, merci Cheikh. Wax ji rafet na, rafet na trop, am na fasa vraiment. Bon, ki ñuy waaj a jox nag, bon, man je le dis souvent, man daf may inspiré si lu bëri. Un homme très dynamique vraiment, di liggéey liggéey bu am solo si groupe Pastef, jàmbaaru Pastef bu Gandiaye. Liggéey bu am solo, man dama koy déglu bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Muy représentant des jàmbaar Pastef, Karim du Karim Sène.
Sénégal, Sénégal, allons voter pour Pastef. Nous nous votons pour Sonko, mooy suñ président. Sénégal, Sénégal, allons voter pour Pastef. Nous nous votons pour Sonko, mooy suñ président.
Asalaamaaleykum mbokki Gandiaye, asalaamaaleykum mbokki Tokondama. Ñu ngi am mbégte ak contentement ñëw toog fii jàkkaarloog yéen, war a waxtaanee lu am solo, muy monter cellule Mariama. Te yaakaar naa ne Mariama nekkul koo xamante ne dañ koy présenté fi mu toll nii, mën naa ne ñëpp xam nañ ko. Ku ko doon gis ci flyers tamit, tey gis nga ko face to face. Tey nag dama ñëw représenté wu ñaari yoon. Benn bi ma toogal fi Mamadou Sely Diallo, nga xam moo représenté góoru Pastef yi. Dafa am empêchement moo tax mu jut ñëw, ñu koy ñaanal Yàlla yaram bi nga xam dafa sutante mu bàyyi. Beneen bi ma ñëwal fi sama bopp en tant que patriote ak membre Pastef ngir jàppale si Mariama mu monté cellule am. Li ma gën a neex ci jeetaay bi balaa maa dugg ci Mariama mooy rassemblement bi ma fi gis, parce que kilifa diine bu rëy da daan wax naan jotaayu ndaw doyu ko, jotaayu mag tamit doyu ko. Di tax loolu mu ne ndaw ñi am nañ doole ji waaye amuñu xel. Ñu laajte ko mag ñi, mu ne mag ñi am nañu xel waaye doole ji daf leen manqué. Ñu ne ko kon lan moo la doy? Mu ne jotaayu mag ak xale. Moo tax bu ma ñëwee gis jotaay bi, gis fi ay xale muy ñun, gis fi suñu yaay yi muy mag, mën naa ne xel dal na, ndax li nga xamante ne mag ñi xam nañ ko te mënuñu koo def, ñun ndaw ñi ñun ñoo leen koy defal. Et je pense que ci waxtu yooyu lañ toll. Maire bi wax na ko sànq, c'est-à-dire politique dafa am tournure. Li tax ñoom amuñu possibilité jàkkaarloog nit ñi wax, parce que dañ daan topp politiciens yi di dem. Yàlla def na jàng nañu, màgg nañu, xam nañu. Léegi lan lañ war a def? Impliqué, bokk, di dox, di doxal. Loolu nag yaakaar naa ne gone moo ko mën, ndaw moo ko mën. Kon donc suñu maman yi ñu ngi leen di jaajëfal. Mën naa ne dox ngeen seen waar ci tool bi. Li ci des nag mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy jeunes yi, parce que ku wax Pastef wax jeune.
Effectivement, bañ nañ ko ba suñ président bi nga xam mooy Ousmane Sonko, da ngay dégg naan moo ci gën a nekk jeune. Li ko may loolu mooy ngëm-ngëmam, détermination ak engagement am. Et je pense que loolu mu ngi ci ñi fi teew nii yëpp. Loolu noonu nga xamante ne moom bëgg na ko, moom Ousmane Sonko, ba tax ñun ñu naw ko, sopp ko, topp ko ci, rawatina Mariama mi nga xamante ne du ma wax ci moom lu bari, parce que su ma nekkee fii di wax ci moom, fii la ñuy fanaan. Pastef Gandiaye bu amee doole fi mu toll nii ba nit ñi bëgg ko, sopp ko, di ci adhéré, Yàlla ak moom la. Benn ci lu yaatoo yaatoo yaatu ak ñoom Adama ak ñeneen ak ñeneen. Comme que nag Matar Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, li tax ma wax Matar, parce que tey journée bi bu rafetee, Yàlla ak moom la. Dañu waroon cotiser pour def lii, mu cotiser ñu. Kon donc wàññil nañu foofu benn charge. Mu nekk ni ko xam dafa dëggu, nekk aussi koo xamante ne dafay jàppale Mariama, di jàppale képp koo xamante ne Pastef nga nekk. Ousmane Sonko di koo xamante ne aussi jeunes yi lay liggéeyal. Li waral loolu mooy xam nañ, mën nañ, te xam na ne suba, ni ko suma frère waxee, suba jeunes yi ñooy diriger. Demain jeunes yi ñooy yor parole bi, ñooy diriger, ñooy def. Pourquoi? Parce que xam nañu, mën nañ, li des mooy jëfe. Comme que nag la flambeau est dans nos mains, ñun ñoo ko war a yëkkati ci kaw. Ci loolee ñuy ñaax ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañ fi, di jeune di mag, nga gën a wone sa gëm-gëm ak sa bëgg-bëgg, te xam ne Pastef Gandiaye ñun ñoo ko moom. Buñ ko doxalul du dox de, te keneen aussi du ñëw doxalal ñu ko. Comme que suñu yëf la nag, nañ ko moomoo, def ko suñu yëf, pousser ko en avant, dëggu ci, parce que dara boo ci nekkee, boo ci dëggoo, ñi nga xam dañ la bañ sax dañ lay sopp ci loolu, ndax dañ naan kii kat li muy def daf ko gëm. Kon nag lii buñ ko raay, nañ ko dëggal. Te nag dafa nekk une première au niveau de Gandiaye. D'ailleurs sax Pastef Gandiaye, man bi ma invité ci groupe, waxoon naa ne sentiruma ko. Pourquoi? Parce que wone wuñu suñu bopp. Je pense que c'est l'occasion pour nous aussi de montrer que nous existons ici. Nous avons aussi une part de responsabilité ici. Te li ñu war a fii dañ koy def, duñu xaar kenn. Di commencer ci monter cellule Mariama bi nga xamante ne c'est une première, muy exemple. Bu jàllee, yi des yëpp yaakaar naa dina jàll. Te lii ngeen wone fii tey, ñun ñëpp ñu wone ko ba tase fi ba tax ñu war ko def. Je pense que bu ñu fi jógee, keneen aussi ku nekk sa koñ war nga mun a préparer ngir semaine bii di ñëw wala weer yi di ñëw, ñu ñëw fekk si la monter fa beneen cellule. Comme niñ ko waxee, ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Te waxtu bi daf ñu dab, du ma mun a développer lu bëri. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu aussi ci wax ji. Bu ñaawee ngeen xam ne kuy jàngale rek, kuñ jox micro ne ko waxal. Bu rafetee nag ñu xam ne Yàlla la. Jërë ngeen jëf.
Détail nañu te ñemewul wax ñu nekk tëj li kañ lay jeex si ñun.
Xam naa boo mokkaloon moom kon nga toj si ko, boo mokkaloon wax kon nga toj. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, dama ko fidèle comme ni mu ko waxee rek. Pastef Gandiaye ñun ñoo ko moom. Bu doxee ñun ñoo koy doxal, bu doxul tamit si ñun la rek. Ñu yokk taxawaay, surtout les jeunes, nañ yokk taxawaay. Mariama moom, comme ni mu wax si Mariama rek, man Mariama man des fois daf may dépassé sax, ndax li muy fournir vraiment, man de man miy góor man mënuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Man groupe bi damay dem ba mu yàgg dama naan kii moom vraiment comme du ma ko comprendre sax vraiment, ndax li muy fournir, effort yi muy def si groupe bi, sonn yëpp, vraiment jàmbaar la. Nañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk taxawaayam, ñaanal ko Yàlla quoi. Bon, dañuy jox responsable des femmes aussi national Pastef international, ñu ngi koy wax Mama Johnny. Mama Johnny def na am fi.
Suñu réew mi dañoo soxla des leaders qui sont waay capables de diriger le Sénégal. Il déteste le critique, aime le sang et le mystique. Il a oublié la mire, il refuse la démission, il ne peut s'en sortir. Dire, dire, dire. Dacho Iba, Dacho Iba, mention spéciale à Jimba.
Jimba, c'est le coordinateur.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla li ñu fi dajale, yal nañu Yàlla jàppale, suqali ko, Yàlla yeggale sunu yéene si barke yonent bu tedd bi. Ah, di am kontante bu rëy bu am commencement te amul fin. Dama foog ni ñaar ñi kuñ fi woo ku ne rek war nga mën a génn, muy Mariama Thiaw di yéen waa Gandiaye ci seen jëmmi bopp. Nii ngeen defee nii, man dama cee kontaan. Dama ne woon sax du ma jël parole wax, waaye damaa kontaan ba nga xam ne bu ma yorul woon malade tey ji du ma ñibbi, fi laay fanaan ak Mariama Thiaw, ñu eggali sunu journée de sensibilisation. Parce que vraiment lii moom mooy nit, parce que nit buñ nee diw baax na, dañ naan dem leen laaj mbokk ya ba xam. Su fekkente ne ñoom ñoo ko wax, ñu xam ni kii ku baax la. Buñ ko waxul, ngeen fexe ba xamal leen ñoom sig mbaaxam gi muy doxee di ko waxee. Bu ko defee ñëpp xam, parce que l'apparence est trompeuse. May kontaan nag ci yéen jeune Gandiaye yi, di kontaan ci jigéen ñi. May delloo njukkal di ndokkeel sama moroomu mouvement jeune ki mouvement des femmes Mojib, Mariama Faye, di ko ziyaar bu baax, di ko wax ne ko jàpp naa la ndey dikke. Comme Mariama moom mooy sama doom dikke, yow nga tudd Mariama sant Faye, kon yow jàpp naa la ndey dikke. Di leen jërëjëfal yéen ñëpp. Dama bëgg ñëw tuuti rek ci li ñu fi daj tey jii. Bu ñuy xool tey jii, Matar Ndaw li mu war a am, am na ko ba pare. Dañ ne bëy lu mu lekk ba sax sikki mën na caa continuer ba lu Yàlla def muy noonu. Bu ñëwee nekk France, nekk fii di xëccu pour Gandiaye jëm ca kanam, jëm ca kaw, du pour boppam de, pour doomu Gandiaye moo tax, pour waa Gandiaye ñoom ñoo tax, mais pas pour boppam moom si jëmmi boppam. Parce que li muy am, am na ko ba pare. Mënoon na yor li mu yor itam daal di ciy tëdd wala mu toog ci, du ci jéem leneen, mais defu ko. Mariama Thiaw mii itam, li Mariama Faye mee wax rek moom laay firndaal, parce que dañ ne xale bu loxoom setee mën naa bokk ak i mag ndab. Ku ko weddi na ngeen ñu laaj ñun ñi nga xam ne Mariama Thiaw daf ñuy fréquenter 24 heures sur 24. Mariama Thiaw au niveau national amul ku ko xamul. Bien vrai que activiste la comme maman bii toog, man activiste la, looloo ñu boole. Ba pare rawatina nag ñu nekk des patriotes. Patriote si dareet lay nekk. Mën nga xëy xëy bëgg a nekk patriote, mais doo ko mën. Xëy na nga jéem ba bu la Yàlla bëggee soppi la, def la patriote, boole la ci biir patriote yi. Su boobaa di nga raw. Ndax dëkk bi ñu nekk nii tey jii muy Sénégal, ñun fi ñu nekk nii tey jii, ku xool rek fii metti ci biir Sénégal rek, boo gestoo nii rek xool sax njaboot rek nga fekk ko fa. Nee naa jeunes yi ñoom ñoo gën a sonn ak jigéen ñi, ndax xam nga ni tey jii sa doom toll ci tekki te tekkiwul, loolu neexul ci xol. Boo tëddee doo nelaw, sa doom si boppam xolam du neex. Yow mi yaay itam say moroom mel nu ñu war a mel, am lu ñu war a am, yow amoo ko wala meloo ne du la neex. Li ñu indil loolu nag du leen politique politicienne moom moo ñu ko indil. Yàlla nag daf ñoo defaral sutura ba mu indee siècle bu bees bii, mu wàcceel ñu ci Ousmane Sonko. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, parce que nee naa tey jii ku mel ni Sonko wutul lu muy am ci nit ñi. Sonko lépp lu nit dajale pour moom sax day siisu pour jël ko. Ngeen xam ni kooku ñëwul fii pour dundee ñaqu waa Sénégal. Gis nga kooku tey bés bu demoon ba nekk président de la République, te yal na ko Yàlla def si barke yonent bu tedd bi. Gis nga su boobaa zircon bi dootul doo jógee ti jogo naan mi ngi dem extérieur, sans toutefois que li ci ëpp doole ci nga xam ne liñ ci war a am si pourcentage resté fii si biir Sénégal. Ousmane Sonko tey jii bu jëloon nguur gi tey jii, liñ fiy jëlee ci doomu or di ko génne si biti, sénégalais yi di dem ba Côte d'Ivoire ak fu ne dem di ko fa jënd di ko indi, sul boobaa loolu dootul am. Ku soxlaati or Sénégal ngay ñëw jënd ko fi, mais dootuñu jël sunu am am yóbbu ko. Fer baa ngi nii, ñun gisuñu lan la ñu jariñ. Mën naa ni Sénégal daal fooy laal day metti. Gaz baa ngi nii, Yàlla alak leen boobu ban tey ngajaga mi ngi nii di tàkk, teen yañ fa teg mi ngi tàkk te kenn mënu ci ñaari salaamaaleykum. Ndax lan? Ak baaxul, ak baaxul. Te mën naa ne depuis Abdou Diouf ba ñëw ci Ablaye Wade ba ñëw si Macky Sall, nee naa nguur gu bon ne nguuru Macky Sall mësuñu ko am ñun ñii waay, ñun waa Sénégal mësuñu am nguur gu méttee ne nguuru Macky Sall. C'est une première. Nguuru Macky Sall si la ñu mës a gisee ka nga xam ne da nga jóg di dem di wuti ji ndombal tànk ci dëkk bi pour mën a dimbali sa doomi dëkk, ñu lay laaj ban waaso nga dëkk. Loolu fii rek lañ ko gis. Si nguuru Macky Sall la ñu gisee ngay ñëw di dem di wuti ji ndomba tànk comme moom, ñu ñëw di la laaj ba xam ndax yow joolaa nga wala séeréer nga wala yow ibaadu nga wala alfalaax nga wala yow lan nga.
Te loolu mësul am fii ba maam yi dee maam ban tey, loolu mësu fee am. Kon foog naa ñun ñii tey jii Sonko waruñoo gën a gore. War nañu ñun ñëpp kenn ku nekk nga sàmm sa gor, sa ngor, am sa dignité, garder sa dignité, am sa engagement, yor sa patriotisme, fas yéene na. Gis nga mbir mi xeex la rek ba nga xamante ne nii ne kenn ku nekk fa nga nekk yow yaa koy xàllal sa bopp rek. Su boobaa bés bu Yàlla defee jàmm ñu tase si pénc ma comme ni ñu tasee tey jii fii si pénc mi, kenn ku nekk li nga bay rek ngay góob. Moom mooy lan? Na jeunes yi takku te ñu xam ne l'union fait la force. Bu leen kenn détourné, bu kenn jënd seen conscience, bu leen kenn kii ko bu leen kenn kii nu mu tuddati, bu leen kenn corrompre. Yéen ñëpp restez convaincu, ngeen mën a xam fan ngeen jëm, xam li ngeen bëgg, xam fi ngeen di teg seen loxo, xam fi ngeen di teg seen tànk. Su ngeen xasee xam loolu, xam fi ngeen di teg seen bët rek, su boobaa ñun dinañ mën a accompagner Ousmane Sonko, ñu daal di dem. Te ñu xam ne Sonko ñëwul Sénégal pour jël nguur gi di ci noos, def toi et moi, wala mu def yaay, papa, doom ak goro, parce que looloo fi am si nguuru Macky Sall bi. Ah, loolu kese moom moo fi am. Tey nag soo ngeen gisee sama déplacement Dakar ñëw ba fii, du lenn, dama kontaan si Mariama Thiaw ak li mu yàgg wax ci biir Gandiaye. Tey ma ñëw teg si sama bët, mais Yàlla xam na ne dama yor malade, dama yor malade, mais tey bu ma ñëwee fii, li ma doon wax yépp teg naa si sama bët te rëccuwuma li ma fi doon ñëwee. Di leen gërëm, di leen sant, di wax ne jigéen ñi, yow Mariama Faye en tant que présidente des femmes de Gandiaye, dama lay ñaan bul xeeb dara, bu dee xew, bu dee marché, bu dee teen ba, même bu ngeen dee dem ay daje kër chef de village ak yooyu yëpp, dem leen. Ku xewle bul xeeb sa ñaar dërëm, demal, parce que loolu moom mooy xëcc nit ñi ñu ñëw. Mais politique gu am 1000 francs yi wala 2000 jox la mbubbu voile ba mbubbu xartum ba nga xam ne day lakk sa yaram, nga ñëw voteel ma pour 5 ans, ma ñëw di la noot, di la teg lu nekk. Loolu bu ngeen ko continuer di ko nangu, te nit ñi ñëpp yeewu nañu, te ku yeewu wéq nga sa morom mu yeewu, loolu su boobaa boo lëgee luñ si fekk nañ ko jël. Nee naa lu jiin njaaga, ñun jigéen ñi ñun ñooy njaag, parce que ñun lu lor sunu njaboot rek ñun la, lu lor sunu njaboot ñun la. Parce que li tax ma ne li lor sunu njaboot ñun la, parce que ñun ñooy nangu di dem ñu ñuy yem ñuy dem tàccu. Gis nga politique gu ñëw kay complété, loolu dafa xew. Yow fi nga bokk ngay bokk, bu ñuy mobiliser nga jóg ànd ak nit ñi, nga génn daal di dem. Bu dara des ci lu dul ñëw, soo ñëwee ak bépp loo ci am lu mu tuuti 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 rek ci information rek, ñëwal wàcce ko ci sa base. Bu ko defee ñëpp nekk au même pied d'égalité, ñëpp nekk au même defee kenn doon man dañuy dem ñëw te duñ ma rendre compte. Kenn du ñëw ne yow mii kat ba nga demee ñëw li nga xam da nga ko doon toogaale, balaa ñuy yaakaar ni yow amaana politique bi fi nekkoon ban tey daf fi jógul. Parce que jigéen moom moo ni mel daal, te àndu jigéen dafa metti. Tey sunu doom yi ñun jaaxlewuñu ci ñoom, parce que sunu doom yi moom mooy li waykat ba wayoon rek, benn cigarette sax dañ koy bokk, benn tubéy ñëpp a koy bokk, benn baraada ñëpp a koy bokk. Dem nañ ba wàll ñu ko sax ñun yaay yi, balaa ñuy am lu ñu neex tey ñi ñu taal ataay fii woote ñëpp ñëw ñu bokk naan ko. Ngalawaay sunu doom yi, exemple boobu ñu yàgg di ko wane, ñun nañ leen fexe ba loolu ñun ñii buñ ci jóge. Di leen sant, di leen gërëm. Wax ji bëri na, amul solo, waaye kontaan si yéen rek, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Di la ñaanal yow tamit sa malade boobu Yàlla yëkkati ko ak jàmm ak salaam. Yëkkati moment bi ma leen di wax nii, di leen won ne rek tey boo gisee affaire bi demee nii, peut-être temps moo amul, mais Yàlla bu temps amoon ba jàmbaaru Pastef yëpp ñëw teew, konoon dina gën a demee nii. Instant yi ñoom ñëpp ñu ngi si groupe bi, mu ngi mel ni si groupe bi la xewee daal maanaam. Bon, dañuy jox représentant de Pastef Gandiaye, Jean Pape Niang. Waaw, Jean Pape.
Sénégal, allons voter pour Pastef. Nous, nous votons pour Sonko.
Asalaamaaleykum ñi fi teew ñëpp. Man nag damay ñëw ci fondamentaux Pastef. Pastef parti politique la, du parti boo xam ne Ousmane Sonko moo ko créé, du parti boo xam ne Massamba wala Mademba moo ko créé. Parti boo xam ne ay nit ñoo boole ne nañu créé parti, ñu xool ni parti di doxee ci Sénégal, ñu ne jun doxee ci Sénégal, ñu ne jun bëgguñu xeetu parti yooyu. Parti boo xam ne yow da ngay jël sa xaalis def ko ci, après bu pare ku ci nekk Lu la neex lay wax, boo waxee lu ko neex, lu ko neexul mu ne la gënal. Effectivement, boo àndee ak nit mu créer parti, toog ci parti bi ne faax, la ko neex rek ngay def, di ko woyal, di ko sama ba xamul ni ko waxati sax, di ko sama bayaanal. Te loolu dafa xewi ci àdduna si. Looloo tax Sénégal moom te dem fenn. Senghor def ko def, dañu woy fii Senghor, di ko woy, di ko woy ba mu dem. Abdou Diouf ñëw, ñu topp ci ginnaawam di nelaw ba mu dem. Ablaye Wade ñëw, jéem ñu ubbil tuuti xel yi, xol yi, xel yi plutôt. Mais bi ñu gis ne Ablaye Wade di ko yàq moo fi nekkaat ba tey. Macky Sall ñëw nag gën a bon ñëpp. Amul président bu gën a yéese ni Macky Sall yéese. Te loolu li ko waral ñun ñëpp gis nañ ko. Xaw ma ndax Gandiaye nit ñi jóge nañ fii dem dugg gaal yi de. Man de man ma la wax ni doomu Gandiaye dem ci, mais bari na, ah bari nañ, ah voilà, mais bari na ay sénégalais yu jóge fii, doomu Sénégal yu jóge fii dee ci géej, ci océan bi Atlantique. Ñu jóge fi traversé désert bi wuti Libye, ainsi de suite. Lan moo ko waral? Liggéey amul, xëy amul. Pourtant Sénégal dañuy jàpp ne réew mu ndool la, ñun ndooluñ, ndooluñ. Boo nee ndool, ndool mooy ku amul lu ku amul dara. Mais boo amee benn ileer, mënoo ko jëfandikoo, mënoo ci góob dara. Ñun dañoo am ba pare te mënuñ jëfandikoo li nga xam ne moom la ñuy def. Moo tax nag ñun tey ñu ñëw fii, Pastef dafa jàpp loolu, ah ne ah ñun xeetu parti politique yooyu ñun duñ ci taxaw. Taxaw nag Pastef zone bu nekk au niveau national coordination, au niveau départemental la coordination nationale, coordination régionale, coordination. Ba ñu ñëw ci section communale, commune bu nekk am na section Pastef lay dundal commune boobu. Ci biir commune bi, quartier bu nekk dafa war a am cellule. Cellule yi ñooy tax parti bi di mag di jóg. Ci looloo ñu fi taxaw ñëw tey fii. May gërëm nag Mariama ci loolu, parce que xam naa ne lépp moom la. Li des mooy yéen jeunes yi, gis nga paa yi ak maire yi pare nañ de, dañ leen di gunge rek. Foo leen joxoon ñu aw foofu. Man waxuma ne maire yi nañu jàppal, déedéet. Boo amee sa yaay, waxtaan ak moom, toog ak moom, boo ko nee jaay danga ba mu nga jàppale ma lii ci lii, ndax lii mooy suma teranga, dina la ci jàppale. Mais bu fekkee dañoo woote fii nii rek, ñëw jox la 10 000 francs, ngay daw di farfari. 10 000 francs tey, 10 000 francs suba, gannaaw suba 10 000 francs. Bu paree, bu nit ki yeegee, jeex na, pare na ci yow, soxlaatu la. Loolu ñàkk fayda la. Moo tax nag ñu ngi leen di woo yéen jeunes yi, jóg leen takku xeex. Mbir mi xeex la, liggéey la. Na ngeen aussi takku liggéey, parce que nag koo xam ne ku dul liggéey, jàppoo ci dara, jéemoo dara, ah kenn mënu la dimbale. Njàng mi da ngeen ci tollu, na ngeen ci jàpp mu dëgër, ngeen gën a jàng. Parce que bu fekkee da ngay jàng, yow fulaaloo sa njàng école, fulaaloo sa xam-xam suba. Te xam-xam nag mooy fi ñu jëm. Ku amul xam-xam bokkoo. Xam-xam nag du tuuti, du jàng naa français rek am naa xam-xam. Donc yooyu yëpp moo taxoon ñu kii. Léegi nag buñ jógee, dañu war a installer cellule bi. Cellule bi nag Nii lañ koy tërale. Bu ñu paree, Mariama dina lire le bureau.
Ñun de sonn nañ lii.
Bu liiree le bureau, danañ xool aussi les membres. Dana am benn document boo xam ne ñëpp ñi ci nekk dañuy signer. Bu ñu paree, ñu déclarer installation bureau bi. Man maa koy def ci turu coordinateur cellule, coordinateur, comment dirais-je, section PASTEF Gandiaye. Coordinateur bi dafa waroon ñëw, mais tey dafa nekk ci yitte yoo xam ne yitte baneex la. Ñu ñaanal ko aussi Yàlla may ko tawfeex et vraiment Yàlla boole ko ki muy àndal. Léegi nag buñ fa jógee, dina bàyyi ba ci kanam nga xam ne fin bi. Mais li ma bëggoon leen woo wax daal mooy lii: ñun ñëpp nañu jóg. Bu kenn ñëw fii naan man maa moom lii, man maa moom fii. Man damay jóg engagé wu def suma liggéey, suma morom def liggéeyam. Soxlawuñu ku ñëw nii di fii di ñu jàppale di ñu kii. Ñun nañu jóg takku liggéey moo gën. Buñ wax ne suma yoon nekku ci, parce que politique bant la ci yoon. Jigéen bu ko foree da koy xame ji taal. Sàmm bu ko sore, bu ko foree da koy daqe ji nag. Mais dof bi bu ko foree lu mu ciy def dóor. Moo tax politique boo nee man duma politique, ñu politique la, ñu politique sa kaw. Engagé wu leen ci politique. Bu kenn wax ne bokkatuma politique mbaa duma politique, ay fenkat la, déedéet. Am na ñoo xam ne fen rek a leen yëkkati, mais am na ñoo xam ne dëgg rek, dëgg rek a leen yëkkati. Te fi dëgg bi féete day metti rek, mais nit ki yow sa bopp xam nga fan la dëgg féete. Mën nga ko nangu ko, mën nga ko bañ, mais day metti rek, war nga xam fan la dëgg féete. Moo tax ñu wax leen ngeen jóg takku liggéey, góor, mag ak ndaw, ñun ñëpp ñu takku liggéey. Fal Ousmane Sonko ca kaw, président de la République 2024. Objectif bi loolu la. Lu ñuy def yépp ci suuf di ko taqal ay lii ay lale di tapale di kii, loolu yëpp pour fenk ko 2024 la. Te Yàlla xam na ne bu fekkoon ne li ñuy def réussir na, ku fi sëkkat da nga dee. Yàlla may ñu nag, ubbil ñu wërsëg, ñu am ku mel ni Ousmane Sonko, am ñu mel ni Pastef, waa Pastef ak ñeneen ak ñeneen jóg, les panafricanistes. Xam nga tey débat bi tey nekkatul Sénégal rek. Li ñu teg Sénégal tey mu ngi tegu far partout en Afrique, parce que tubaab yi dañoo noot, ñoom moom nu jël suñu alal di ko pasar pasare yóbbu ko seen dëkk. Ñun ñi jóge fii di dem France, di dem Europe, bu fekkoon ne dañu def li fi war a nekk, ñoom ñooy ñëw fii. Ba nag ñun ñëpp nañ ci jàpp, ñu xam ne vraiment lii daal mooy suñu yëf. Ku nekk jàpp ne man kat man dinaa jàpp ci Pastef, dinaa jàpp pour yëkkati Ousmane Sonko suba. Yal na ko Yàlla def, Yàlla may leen tawfeex. Merci beaucoup.
Bon, ki ñu waaj a dugal nag, man laal yoon laa koy woowee. Laal yoon, man si bu ñuy déggante sax laal yoon laa koy wax. Bon, ubbil ñu yoon bi ñun ñëpp, jàmbaaru Pastef yëpp, parce que moo am fit tey ñëw ne day installé cellule am. Di ñaan nag jàmbaaru Pastef yëpp ñu roy si moom, même bu dee quinzaine bu nekk sax kenn mu jóg ne jóg monté ji cellule au moins. Jàmbaaru Pastef yëpp ñu ngi leen di wax ñëpp nag, koñ boo nekk ku ci fexe, ku ci nekk na ñëw fexe def ni laal yoon. Dañuy ñëw jox représentant cellule Xaar Yàlla Tokandama, Mariama Thiaw laal yoon wax.
Bonjour, c'est avec un immense plaisir que je vous ai accueilli au quartier de Tokandama Khar Yalla aujourd'hui le 3 avril 2021 dans le cadre de l'installation de la cellule politique du parti PASTEF les Patriotes, conformément au règlement intérieur du parti. La cellule est l'entité de base du parti Les Patriotes, dont le président Ousmane Sonko Et la personne morale. Permettant de remercier tout le monde sans exception de leur présence pour honorer la journée. Mon engagement dans PASTEF est sans limite au niveau national comme dans ma commune de Gandiaye. Tout compte fait, nous avons un seul adversaire politique qui est l'APR, que nous allons combattre avec toute notre énergie pour permettre au peuple sénégalais de vivre enfin le développement et la démocratie en combattant l'injustice à l'image de notre président de parti Ousmane Sonko. Notre combat local est aussi de nous préparer à mettre à la tête de commune un homme digne de ce nom, prêt à subvenir aux besoins de la population gandiayoise dans tous les domaines. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Je suis engagée à me battre à votre côté, chers frères et sœurs et mamans, pour que ce quartier ait la dignité dont vous attendiez depuis des décennies. Je vous demande encore de plus de m'accorder votre confiance que jamais. Je ne saurais pas être loin sans remercier encore mon idole ingénieur Matar Ndaw, digne fils du quartier de Tokondama et chef de projet à la banque BNP Paribas, pour m'avoir toujours encouragé à venir militer dans ma commune, car c'est à nous de développer notre commune, notre quartier en particulier. Personne ne le fera à notre place. De par ces mots, je souviendrai toujours sa voix de Sérère me disant Marème Tipo doxal dem, donc damay dox te dem. Je remercie également le mouvement des Jambar Pastef International qui m'ont formé en politique, dont je suis la secrétaire administrative, dont le coordonnateur est Amadou Cissé Thiam, dont je remercie au passage. Je remercie également Jambaru Pastef de Gandiaye qui œuvre dans la massification et information du parti de le vice-coordinateur Monsieur Diallo, ici présent et venu représenter malgré que je suis leur coordonnatrice, dont le grand massificateur était Massila Wagé. Je remercie également Adjuma Sow, Fadilou Keita, Monsieur Saré, Djibi Gueye Ndiaye, Saïd Ndiaye de Niakhar, Docteur Diakité de Mbour, Moussa Diouf Niger, Docteur Seydou Diallo, sans oublier Madame Thioni Ndoye, Madame Ciss, la lionne de Pastef, une maman extraordinaire. Madame Ka, la représentante du mouvement des femmes nationales Mojique de Kaolack, Papa Ndiaye, coordonnateur GPM. Un grand merci au coordonnateur de PASTEF, Pape Ibrahima Faye. Du chargé de massification, Monsieur Nia, et l'ensemble des membres du bureau des sympathisants. Le bureau de notre cellule est suivant. PASTEF Patriote, département Kaolack, Gandiaye, Tokondama. Nom du cellule de la cellule Mariam Thiaw. Responsable cellule, c'est Mariam Thiaw. Responsable adjoint Mamadou Ngom. Trésorier Ousmane Diouf Faye. Adjoint Abdourahmane Sow. Secrétaire général Seynabou Sène. Adjoint Moussa Ndiaye. Commission finance Yvonne Mar. Commission communication Ngor Sène. Commission organisation Ndeye Sarr. Commission massification Koumba Thiaw. Responsable des jeunes Auguste Diène Faye. Responsable des femmes Marie Faye. Responsable des enseignants Pape Moussa Thiaw. De par cette cellule, nous allons faire partir Pape Somde Diop à la mairie de Gandiaye pour reconstruire notre commune et faire quitter le président Macky Sall au niveau national. Merci à tout le monde, que la fête soit belle.
Dawal nga wax ko sa gaay yi, Mactar yegsi na, Gandiaye seen doomu.
Asalaamaaleykum waa Gandiaye, asalaamaaleykum jigéenu Pastef yi, asalaamaaleykum les jeunes de Gandiaye. Ñu bamtu rek ci wolof, comme discours bi dañ ko def ci nasaraan, te suñu mama yi toog fii, day baax aussi ñu jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom li nga xamante ne moo ñu tax a jóg. Donte fu ñu waxati politique au niveau de Gandiaye, ñëppay daw. Ma bëgg a wax benn message rek, comme quoi que ne ak lu mu ak lu xew ak lu musa xew ci suñu jamono bii, nañu xam ne dañu bëgg changement, te loolu moo tax a jóg suñu président muy Ousmane Sonko. Changement boobu muy wax nag nekkul changement boo xamante ne dañ koy lal ci ay caaxaan, dañ ko lal ci dëgg. Ba tax na ñu am fit, nekk ndaw, nekk doomu Gandiaye, ne dañuy ñëw installer fii suñu cellule pour commencer liggéey bi nga xamante ne moom la ñu gis suñu président Ousmane Sonko di def. Yéen jeunes yi nekk fii nii au niveau de Gandiaye, li ma am pour wax mooy nañu fexe ba li nga xamante ne dañ koy woote mu nekk dëgg ci ñun. Ndax tey jii bari na ñi nga xamante ne dañuy woote wu naan nous sommes des patriotes, alors que tel n'est pas le cas. Ndax nag comme ni ko maman Jolie waxee, moom mooy sama idole au niveau de Pastef, nee na doon lu patriote taxul nga doon ko, dangay juddu doon ko. Kon ak lu mun a xew rek, nañu fexe li nga xamante ne moom mooy nekk ci ñun, ñu fexe dawal ko fii au niveau de Gandiaye. Toko Ndama nag dañu nekk ci quartier boo xamante ne quartier bu yaatu la, te bu ñu seetee tey jii mun nañoo wax ne ñun ñoo nekk ci quartier bi gën a reculé ci quartier yi nekk au niveau de Gandiaye, quartier yi gën a pauvre ci quartier yi nekk au niveau de Gandiaye. Donte dama ci bokk, dama ci am fierté aussi, ndax loolu la Yàlla dogal ci man. Mais aussi mun naa xeex ba loolu nga xamante ne loolu la Yàlla dogal ci man mu deñ, te ñun ñii les jeunes ñun ñoo ko mën a dindi fii nii. Kon nañu yokk góorgóorlu te xam ne ki ñu àndal du nitu ordinaire, ànduñu ak koo xamante ne nitu caaxaan la. Kon nañu fexe loolu nga xamante ne moom moo nekk ci moom mu nekk ci ñun. Ndax nag nit ki booy roy nit, da ngay fexe nu muy doxalee ngay doxalee noonu, nu muy demee ngay demee noonu, nu muy waxee nga jéem a copier pour waxee noonu, ba ku la gis xam ne yow ci élément wu Sonko nga bokk. Loolu lay ñaax bépp membre bu nekk fii, di remercier sama maman yi nga xamante ne macha Allah, ak sama yaay ju baax yi nga xamante ne lu may def muy maman Jeetew Ngom, daf ma siy encouragé. Bu ko neexoon mu ne carrément que ne duma ko si encouragé wala ànduma ak moom, donte moo ma jur, te ku ne am nga droit nga choisir sa leader. Mais lépp lu may def suba ba ngoon moom daf ko yëg. Su may bouger di dem Dakar sax di fekki patriotes yi, elle est toujours au courant. Kon awma dara lu may def lu dul di ko jaajëfal, di jaajëfal les responsables des femmes, di jaajëfal les jeunes Pastef de Gandiaye, di jaajëfal coordonnateur bi nga xamante ne moom moo représenté Pastef muy PIF, di représenté Jean Niang bi nga xamante ne tey jii moom moo toogal waa Pastef au niveau de Gandiaye. Comme ni ma ko waxee rek ci texte bi, sama idole ñëpp.
Bon, merci Mariama, wax ji rafet na, rafet na, rafet na, macha Allah, macha Allah. Di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk taxawaay, yàggal la fi, yàggal la fi ba si kanam, ndax liggéey bi ngay def si jàmbaaru Pastef moom ñun ñëpp rafetlu nañ ko. Wax dëgg fa Yàlla, mënuñ lu dul di la ñaanal Yàlla rek. Bon, di yàgg trop, yàgg trop, teewul tamit vraiment. Waaw, bon, vraiment te terewul tamit yéen ngeen toog boobu léegi di ñu déglu, mënuñ lu dul di leen.
Gandiaye, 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 oh la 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 la, oh la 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 la. Dans sama sac ay jafis, maa ngi dem sama taan xool li fa ne fa la dëgg neexee, jàmm jàng fa, ñëppay xàccandoo di dóorandoo. Dans suñ fierté ñoo ko bokk, ni nga def sa bopp def ko sa morom, kon coow di jib nañu ànd roy.